Combat spécial bàyyi noonu, Cheikh Super Diamono, école de lutte Mor Fadam jóge Guédiawaye, moom lan jàkkaar lool. Brise de Mer numéro 2 jóge Thiaroye moo nu wan ginnaaw. Ndeysaan Brise de Mer lim def ni lan la 4 appuis, mais loolu boo ko defee arbitre danaa la nga fompaat ko. Xale yi lu nekk la ñuy def, waaye Siteu ngi noonu di dem di waajal tuus ma. Arbitre sifflé na Cheikh Super Diamono ak Siteu. Siteu mooy romb noonu ak ay mbokkam. Cheikh Super Diamono, ngeen jéggal ñu rek fi gaay yi di romb dafa xaw a jege suñu caméra. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer numéro 2. Cheikh Super Diamono, Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh Super Diamono, Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh moo jël morceau bu vert bi tax ko ci bopp bi, mi ngi lewtoo mook Brise de Mer. Ndeysaan ku nekk yaa ngi ne tekk di xool sa morom. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh dagg na lewtoo bi. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer numéro 2. Cheikh Super Diamono def na mobilisation bu am solo fii ci arène nationale. Arbitre bi sifflé waat na. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Siteu mooy romb noonu. Cheikh Super Diamono mépp na. Brise de Mer replié wu. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer numéro 2. Kan mooy njëkk a dem ci ñoom ñaar? Kuy njëkk a songu, kuy njëkk a dóor. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh sànni na. Jokkaas. Cheikh Brise de Mer. Cheikh Brise de Mer. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer, combat spécial de la soirée. Ndeysaan Cheikh door na. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Ndeysaan fi ñu teg presse bi, ndeysaan moo tax jàllukaay yi buñ jàllee rek day xaw a doy waar. Siteu moo jàll noonu. Arbitre sifflé na. Jox na Brise de Mer avertissement, nee na ko taxawoo. Waaye kii sama kanam moom kan la? Waay waay waay, lii lu mu doon? Cheikh Brise de Mer, Cheikh Brise de Mer, Cheikh Super Diamono, Brise de Mer, Cheikh Brise de Mer. Ñi ngi xeex, ñi ngi xeex ñoom ñaar. Brise daw na jël, yërndu na, génnaat. Kaana ñaari xale yaa ngi bëre. Kaana ñaari xale yi.
Waaw, Ndiaga Sarr nuyu naa la, di nuyu sa internet yi. Waaw, ñaari xale yi ñu ngi bëre, Cheikh Super Diamono ak Brise de Mer. Mais boo xoolee Cheikh Super Diamono parce que mën nañu wax ne mooy diriger combat, Brise de Mer taxawul. Te Brise de Mer Li muy def nii du avantage am ci combat bi. Combat rapproché la war a def. Parce que donte ñoom ñaar ñëpp ay ndaama lañ, mais moom moo gën a gàtt. Da ko war a ñuuxu pour mën a xeex ak moom, bu jógee mu jàpp ko. Aha.
Li nga wax dëgg la, kooku mooy Kaana borom Pikine. Na ko lamb bàyyi xel, jàmbaar la. Brise de Mer dafa mel ni song la bëgg. Waaye Siteu
Song la bëgg, il faut mu taxaw. Waaw. Su sa waay jógee, ah attention. Cheikh Super Diamono doon na song. Mais voilà, jàpp na ko, daw na song na ko. Léegi nag li mu bëggoon am na ko, ndax li mu bëgg ci song bi dina ko am wala déet. Mais boobu Cheikh Super Diamono moo xaw a féete suuf, ma ngi koy bëtt bañ na. Ñu ngi door ay uppercut moom Brise de Mer numéro 2. Attention, temps bi dafa jeex, dafa mel ni première 5 minutes yi Ndiaga Sarr dafa mel ni moo jeex, moo tax arbitre yi daw.
Mais jot nañ jot, dafa mel ni dafa door coup énergie moom ki nga xam ne mooy Brise de Mer. Arbitre dafa sifflé mu door. Arbitre sifflé waat na. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Ndeysaan. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Ngeen comprendre nañu rek. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh li ngay xeexee baaxul de. Brise de Mer day songu. Attention. Comme yaa ngi koy topp mu taxaw muy arrière, da ngaa war a def ndànk. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Jàppante nañ, dañuy mbapat wala ñu ngi xeex xeex bu sew. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh door na, door na laaw. Ndeysaan. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Cheikh mooy diriger combat bi actuellement. Arbitre lu mu wax? Arbitre sifflé waat na. Brise daw na jël Cheikh génne ko. Xeex nañ léegi. Brise door na une deux, jël na ko. Cheikh génn na ci, bëre na bëre bu rëy. Cheikh Super Diamono, Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Ndeysaan. Brise jël na ko léegi, Cheikh génnaat ci. Muy combat bu doy waar ci seen carrière. Moo daan tama lay ziar. Ndeysaan. Cheikh Super Diamono dafa mel ni jàppam baax na. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer numéro 2. Ba tey ñoom ñaar ci digg géew bi. Combat spécial de la soirée. Journée Jambar Production. Grand combat bi Siteu, Lac de Guiers numéro 2. Fi ñuy wax ak yéen, Siteu mooy tuus. Arbitre sifflé waat na. Cheikh Super Diamono, Brise de Mer. Comme ñi ngi xeex, combat bi mi ngi bëgg a yàgg boobu ba léegi. Ku ci nekk da ngay sóoraale, gis nga Brise door na, dal na. Cheikh daal di replier wu taxawaat. Brise wàcc bi ngay def noonu di ci suuf bëgg ma ko bul la remiser. Cheikh sàmmal say tànk. Nee naa la Brise yàgg yàgg loolu la bëgg. Siteu ngi tuus. Rëpp na léegi, lan moo xew? Ay la xay la la Brise de Mer.
Cheikh lu muy def nii? Xeex nañ léegi de. Coup de dégagement la. Boo ko defee te dellu sa adversaire dootoo am assist. Brise de Mer, Cheikh Super Diamono. Jàppante bàyyante ñoom ñaar bopp ba léegi. Arbitre arrêté na ko de, lan moo xew? Temps bi daa jeex wala? Jox nañ Cheikh Super Diamono victoire. Décision arbitrage. Cheikh Super Diamono jox nañ ko victoire ci kanamu Brise de Mer numéro 2. Décision arbitrage. Cheikh a ngi wax ak moom, waaye Brise daam lu ko métti ndeysaan. Làmb la. Cheikh Super Diamono am na victoire ci kanamu Brise de Mer numéro 2.